Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal, c'est toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi. Ginnaaw ba mu demee woon congé, ki nga xamante ne nag moom mooy ilimaanu jëwriñ ji de monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ndiki tey jii nag ci primature daal dinañuy jot ab xibaar ne Sonko reprendre na service, il a mis fin à son congé. Suñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ne nii moom mooy journaliste boobu di Babacar Touré Kewoulo, daal dinañu xam ne rek ni moom Ousmane Sonko donc mënees nañu koo xaar ci suba ci conseil des ministres bi nga xamante ne naan nañ ko amal suba, ndaxte suba la mercredi, te mercredi bu jot dañuy amal conseil des ministres ngir mën a définir lépp loo xamante ni politique gouvernementale la boo xamante ne ministre bu nekk dina ci àddu, waaye décision yi nga xamante ne njiitu réew mi aussi dana ko fas yéene jël. Ba tax na rek moom mi la di Ousmane Sonko, ginnaaw ab coow boo xamante ne doxoon na ci digganteem ak Diomaye lu tolloo presque une semaine, nit ñi doon ci jox tànki jàmm. Ndiki tey nag Babacar Touré Kewoulo mi ngi ñuy xam ne rek ni moom mi rek Ousmane Sonko fële ca primature fas yéene na fa delluwaat ngir continuer li nga xamante ne moom mooy liggéeyam en tant que premier ministre.